Baol Média nag maa ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala ku fa lamb daj fa Serigne Touba, ku ko fa romb it romb fa alalu Serigne Touba.
Seydina Muhammad keroog ba mu feeñee ca Màkka ba Rasulilaay wàcc ci moom, ba mu woote waa Màkka, ci benn baat la leen woo, mooy laa ilaha illallah. Ba mu ne taxaalawi ila kalimatin, mu ne sawaun baynana baynakum, kaa leen ci baat bii nga xam ne maa yéen a ca bokk yam. Ñu ne ko ban la? Mu ne mooy laa ilaha illallah. Mu waxaat ci xadis ne afdalu ma qult anna wa nabiuna, mu ne min qabli, mu ne mooy laa ilaha illallah. Mu ne gën ci li may wax, mu ne maak yónent ya ma jiitu woon, mu ne mooy laa ilaha illallah. Mu waxaat ci xadis ne man qaala laa ilaha illallah, mu ne muxlisan bi qalbi, mu ne daxala janna. Mu ne ku tudd baat boobu leen di laa ilaha illallah, mu ne mu sell sa xol, mu ne àjjana mooy sa kër. Kon laa ilaha illallah war nañ càmbar kon lan la. Ñu waxaat ne laa ilaha illallah miftaaxul janna, ñu ne laa ilaha illallah mooy caabi àjjana. Kon ku yëkkati laa ilaha illallah, damay wax ne mbiru yónnente nga yëkkati, ndax Seydina Muhammad ba mu ñëwee, saxaaba ya ko topp, ndax bu njëkk ngir nga doon jullit da ngay julli wala nga woor wala nga asaka, déedéet. Ndax woote nañ Màkka 13 at, ñiy mbootu ca Daaru Arxam, mooy kër Arxam, saxaaba la woon. Buñ doon wax dañuy tëj buntu, tëj palanteer. Ñu woote islaam, ndaw yi di sóobu di jébbalu, ñiy doon ay jullit di xare, ñii di faatu di dem àjjana. Te boobu jullit lañu, julliwuñ, wooruñ, asakawuñ, taajuñ Màkka. Moo tax ñi ne njëlbeenu islaam, mabdul islaam, ñi ne xaqadun wa asraaru. Njëlbeenu islaam, ñi ne xaqadun pas-pas la, wa asraaru ak mbóot. Bu dee pas-pas la ak mbóot nag, te pas-pas buñ ko waxee baatin la, ndax ci xol la dëkk. Léegi nag loolee nag mooy sabab islaam. Léegi nag bu dee kalima googu nga xam ne moom la Seydina Muhammad, ndax ku waxoon ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah, ñi ne jullit nga. Ñu ne keroog boo ko tuddee rek jullit nga. Ku tudd baat boobu leen jullit nga, waaye ku ko weddi yéefar ga. Boobu fekkee jullee, koor, asaka, aji Màkka amagut, te ku tudd baat bi doon jullit, kon baat boobu leen dëgg-dëgg mooy islaam. Wa man yabtaxi xeeru islaama diinan la wax, walan yaqbal minhu wa huwa fi axirati min alxaasirin. Ku ma indilul islaam, loolu la Yàlla wax, kenn du la nangul, te keroog yowmal xiyaam di nga bokk ci waay perte yi. Kon islaam boobu nag day doon loo xam ne saa su ne day ràpp. Moom la woote ca Màkk, moo dëkk ci xol. Saxaaba yi ñëw ànd ak moom, mu natt leen ca ci xare yi, xool leen ci xare yi, dund ak ñoom ci nattu yi, bañ yëg ne gëm na Yàlla, bañ yëg ne àgg nañ ci Yàlla, ba xam ne ñii seen Yàlla, seen xol yi Yàlla rek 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 ca ne. Dem na ba mbooleem sikk, mbooleem bokkaale Yàlla ba fa newoon dëñ na, ñi sax ci wéetal Yàlla. Keroog nag la shariatu wàcc, ñu julli, koor, asaka, aji màkk. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne moo mujj ci diine. Kon boo xoolee islaam, loolu moo ko sabab. Yàlla ba demee ba wax ci Alxuraan ne Ismaïl, Ishaq, mbooleem koo xam ne yonent bu njëkk nga, mu ne muslimu jullit la. Te booy làmb ci ponk shariatu, amul luñ ci def. Julli wuñ, wooruñ, ndax boobu julli ñëwut, koor ñëwut, te ñi ay jullit, ay jullit lañ. Kon bu dee ay jullit lañu nag, te julli ñëwut, koor ñëwut, asaka ñëwut, kon lan moo leen def jullit? Ndax jullit piir jullit la, julli la. Ndax jullit piir koor la, ndax jullit piir asaka la, ndax jullit piir aji Màkka la. Jullit piir ci xol lay ne. Déggoo ñu naan jullit xol la, xol ba day rafet. Jullit piir jikko la, jikko ja day sell. Du dëgg? Ñu ne jullit piir jëf la, jëf ya day rafet. Bu dee xol, jikko ak jëf mooy nit. Wax dëgg fa Yàlla, loolu dafa am lu koy defar ci nit. Waaye nag kalimatu laa ilaha illallah moom la yonent bi tàllaloon saxaaba ya, ñu fekk si ko bañ xëy julli, koor, asaka, aji màkk ñëw. Ñi dem ko ci jamono mu génn àddina, saxaaba yi doon na ko doxal islaam. Waaye nee na ci xadis ne bopp 100 at bu ne dinañ yónni ab mujaddid.
Te boo déggee mujaddid mooy kii ñëw yeesal, te bu ñuy yeesal ndab li daa tilim. Te ba mu fi jógee ba tey mujaddid mu ngi am, ndax ku ñuy wax Omar ibn Abdou Aziz moo njëkk a doon mujaddid ci téeméeri ñaareel ba. Bañ ca jógee ku ñuy wax Ibn Surayzi, ndee ñi ne Abu Xasani la xacar. Bañ ca jógee ci téeméeri ñetteel ba, ñii ne al Baqilaani, ñii ne déedéet asuluki, ñeneen ne déedéet al asrafi yi nii la. Ñi dem ba ci téeméeri ñeenteel bi, ki ñuy wax imaamu Shaafi. Boo demee ci borom ñeenti ngër yi, ku ne xam na ko, ndax ci la bokk. Moom lañ wax ne moom lañ jox xel xaaji àddina. Ba ci juróom téeméeri juróomeel bi, ki ñu wax imaamu Hazali moo ko doon. Ñu ne ginnaaw sax yëguñ wala dégguñ wala feeñul it wala Yàlla feeñalu ko mujaddid boo xam ne fës na ba ñëpp xam ne kii mujaddid la, ba ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ba mu feeñee ca Mbàkke Bawol, xam nga ci askan la judd, am ndey am baay, te boo seetlee ay waajuram ñu mokk lool ci alquran lañ, ndax baayam waajuram bu góor alqaadi la, danoo àtte ci shariatu, kon kooku jàng na, boroom xam-xam la. Yaayam maam Jaara, ku ne xam na ko ci wàllu alquran. Maamam bi nga xam ne moo jur sa waajuram bu jigéen, maam Asta Waalo, ku ne xam na nim meloon ci alquran. Léegi ku judd ci kër googu xëy wax leneen te topp nit ñi, ñi jàngal la, yar la, tàggat la, xamal la lépp loo xam ne diine la, boo ko làmbee ci kër gi fekk ko fa, boo ko làmbee ci moom fekk ko ca. Ñi yar ko ci, yar ci ay rakkam, dañ ko cee yar, yar ci ay rakkam. Waaye ci kër googu ba baay ji wàccee àddina, génn àddina, ba mu donn daara ja, toog na ci ab diir tas daara ja, woote leneen, daarab alxuraan, daarab xam-xam, daarab yar. Ñi xëy dindi ko bëgg a sas beneen daara. Daara joojan daara la, ndax moo ko wax di, ndax ba mu donnee daara ji ab diir dafa xëy wax lenn ne en la man kaana saxibanaa li taalumi, mu ne fal yanzur ila nafsi, mu ne fal yesxaku xëy ushaa, wa man araada maa aradna, mu ne fal yasri fi séerina. Mu ne ku ma toppoon ngir njàng, mu ne laxasal te dem, wala nga seeti say mbokk, wala foo xam jëm, waaye ku namm li ma namm kay dox na may doxe. Waaye nag daara jooju mu tas, loolee mu namm lan la? Ndax ñu ne Seydina Muhammad da ko feeñu ne ko rabbi ishaabaka bi himmati wala turabbihim faqat bi darsi, yaral say ñoñ ci yitte, bu leen yar dong ci jàng. Keroog la tas daara ja. Cheikh Ibra mi nga xam ne xam nga mooy boppu murit ñi, moom la ñu am muritul kabir, mooy murit bu mag bi. Nee nañ képp kuy murit mooy sa sëriñ. Xam nga njëkkeewu ci sëñ Bamba ci wàllu topp, waaye lu mu daj ci sëriñ ba xëy bala, keroog ba mu dajeek Bamba la toog. Lu tax mu toog? Kon mel na ni am na lu mu doon wër. Te sëriñ bu fekkee Cheikh Ibra am na lu mu doon wër, mu ñëw sëriñ Touba samp yoonu murit, kon mu lay wax ne Cheikh Ibra mooy yoonu murit. Te Cheikh Ibra, sëñ Basiiru da ko laaj ne ko yaag sama baay ju baax bi loo leen waxtaane? Cheikh Ibra di ko nettali ne ko sa baay ji baax ji dama ko fekk mu toog, ma ne ko dama génn sama kër ngir seet ku àgg te àggale ci Yàlla. Inni lam yuxriju min beyti la ko wax illaa talaba cheikhan muwaasilu, mu ne ko ajiddu min xaalihi, mu ne nuuran xaqan wa tandafihu amaamaxoo zulumaatul xalq wa tanjiilu bihi ayatul xaq. Nee na ko dama génn sama kër ngir seet ku àgg tey àggale ci Yàlla. Ko dëgg-dëgg yoonu murit boo koy seet àgg ci Yàlla la. Ndax bu dee Cheikh Ibrahima mooy bunt bi, ñu fekk sëñ Bamba di julli, ndongo yi di julli, lépp du baax ñi di ko def ci wàllu diina. Sëñ Bamba xëy dindi loola ne doxatuma ci, ci leneen lay dox. Keroog la yoonu murit sosu dëgg-dëgg. Kon Cheikh Ibrahima mi ñëw nga xool ci wàllu shariatu, julliwut, woorut, asakawut, ajiwut màkk, ba pare kenn gënu ko doon murit te kenn du ko ñëkk àjjana. Dem nañ ba jullikat yi sax ñoo ko teg palaasam ne ko xat fuqtu rijaal, xat justu majaal, innakal kamal wasalta xaqan lil jalaal. Xat justu majaal, jéggi nga bërëb ya, jéggi nga gox ya, innakal kamal yaa mat, wasalta xaqan te yaa àgg dëgg ci Yàlla. Léegi bu dee kooku mooy yoonu murit, bu fekkee dañoo demaat ba jamono bu ko tënkaat ci li feeñ te Serigne Touba doon mujjadit ne Dafa doon yonent bi, la ko tax a jóg mooy yeesal islaam. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu qaraar wa inni ahmadu. La Mustafa indi woon laa ñëw yeesal, maa di Ahmad, maa ko donn. Xëyaat ne ujaddidu tawhiidu wal furuha, mu ne maaha tasuufi xawaa buruxa. Dama yeesal si tawxiid ak ay bànqaasam, dama yeesal si tawxiid. Ndax boobu ñi ñaa ngi julli, ñoo ngi woor, ñoo ngi asaka, ñoo ngi takk sëy yi, waaye boobu pas-pas yi, xol yi yàqu na. Bu dee jëf yaa ngi am te yow mi war a jëf baaxagoo, ndax jëf ji Yàlla dana ko nangu? Seydina Muhammad dafa wax ci xadis ne a talabul xilmi, mu ne afdalu indallaahi min salaati wa siyaamu wa jihaadu fi sabilillahi azza wa jalla. Mu ne sàkku xam-xam ci Yàlla, mu ne moo gën julli, gën koor, gën jihaar ci yoon Yàlla azza wa jalla. Xam-xam bi gën julli, xam-xam bi gën woor, xam-xam bi gën asaka, ban la? Xam-xam bi nga xam ne moo gën julli jëmatut ci julli, ndax julli boo ko bëggee man dañ la koy jàngal ci téere yi. Ba demee ci yenn te ay risaala, téere yi bari jàngale na julli, nit ñuy jullee, bu julli gi yàqoo lu koy defar, boo fàttee lii lu koy def, la cay farata, la cay sunna. Kon xam nga julli, waaye xam-xam bi nga xam ne moo gën julli, xam-xam boobu gëmut ci, jëmut ci julli, mais ci yow miy julli la jëm. Ni ngay jàngee julli ba bu yàqoo ñu war ko defar, noonu nga war a xamee Yàlla ba boo yàqoo war a defaru. Ba yow miy julli, boo jullee Yàlla gërëm, boo wooree mu gërëm, boo askee mu gërëm, boo aji màkkaa mu gërëm. Lu julli gi jag-jag, koor gi jag-jag, asaka gi jag-jag, te yow may julli jagoo, dara baaxut. Kon da nga war a jag ba noppi soo ko julli. Kon jag boobu leen nag, loolu mooy xam-xamu Yàlla, loolu mooy baatin. Moo tax Sëriñ Tuubaa keroog ba pas-pasam di jag, xolam di jag, daf ne xalbu minni fii zal yawmi xat salima fii kulli raynin, mu ne wa bii raxmaani xat ulima. Nee na sama xol dafa sell. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax xam gim xam Yàlla. Xam Yàlla mooy tax xolu jaam bi sell. Xol xam Yàlla mooy tax xolu jaam bi jub. Bu xol bi jubee ba baax nag, ba nit ki sax ci wéetal Yàlla, sax ci Yàllaay kese, bu jëfee rek Yàlla gërëm. Ndax jëf ji du ci yëg boppam, jëf ji du ci bokkaale, jëf ji du ci ngissal, jëf ji du ci rëy, jëf ji du ci iñaan, waaye la muy yëg mooy Yàllaay kese ci xolam. Loolu nag bu dee xol amu ko, lu jëf yi bari, mbaax bi bari, bañ ne lu baax la te xol yi yàqu, jëf ja dara jagut. Xam nga Musaa Ka da ko misaal ci Sëñ Bàmba. Xam nee nañ bu taxutoon demam gi wolof nasaraanu, loolu lañu wax, te kon billaay ñëpp dem niiraan. Ngir boobu doomu soxna yaa ngi kaanu di dabu seefu wuur yi fof nasaraanu, ñiy jaxasoo kàngam yeeg nasaraan yi. Mu ne ñii defi xaadi, ñii di ànd ak naar yi. Yii doomi soxna daal di samp daara, ndongo yi ak jigéen ñi mel ni saara. Mu ne siri mu ànd ak saara yend caawo, ndaw jaxasoo, mu ne Bàmbaa rafet ak caawo. Sëriñ si ànd ak wuur yi faf di daani. Mu ne ñi lay tux di foon, ñi lay doxaani, ñi lay wañlu, ñi lay bandaani, ñi lay tariyaaq, ñi lay waañaani. Góor ñaak jigéen ñi jaxasoo di caaxaan, làmb yi gor, sabar yey jib caaxaan. Kenn amatul xastu li waccillaahi. Mu ne kàngam ak fóode faf di jaani laay. Lislaam di joo yëkkat, mu ne gàddaay jëm sowu jant fépp mel di làmbaay. Ma daal di ñaan ci barkeb jiili, mu ne Yàlla maay shafiu kulli jiili, maay xaadim rasuul fii suudaani, maay ramu xarnu bi ani niiraan. Doomi soxna mooy ki jàngi ak xam-xam, ñu wóolu ko, jiital ko. Waxtu wi ñuy wax lool moom Musaa Ka, jàkka yaa ngi fees, ñu ngi takk sëy yi, alxuraan la ngi mokk bañ koy taaxuraan. Jamono jooj boo mokkul alxuraan sax duñ la may soxna, foog nga man ko doon jullit. Waaye mu ne dama fekk islam yëkkat gàddaay jëm sowu jant fépp mel di làmbaay. Kon islam piir du yëngatu, waaye yëg la, luy dund ci xol la, luy nux nuxi ci xol. Moo tax njàmme borom daaru dafa ne jaamu Yàlla matul wàcc kaw lal. Da la bëgg wax du yëngatu, yëg la. Lu yëngatu yi bari te yëgoo ci Yàlla baaxut. Foog tawxiid ñëw. Tawxiid nag buñ bëggee mu ñëw, foog maxrifatu billaa am. Maxrifatu billaa buñ bëggee mu ñëw, foog tudd Yàlla am, foog ñu jox la baatub laa ilaaha illallah. Moo tax Serigne Touba, képp kuy murit, nee na la booy soobu fa in takun, mu ne mubtadi an, mu ne fal nafiyu aw laa maha taxzimi, mu ne bikka bi laa ilaaha illallah wa in muntaxaa muxtasiru billah. Booy tàmbali, mu ne da ngay dàq di saxal. Looy dàqee? Mu ne laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah mu dafa dindi laa mooy déet, ilaaha mu fii ne, illaa allaahu lu dut Yàlla. Dafay dindi lépp, saxal jëmm Yàlla.
Keroog bu lépp dañuy la ba jëmm Yàlla sax, mu ne boo in muntaxaa muxtasiru billah, boo demee ba àgg na da ngay sax ci Allah, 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 amatul looy dàq ndax lépp fi dañ, jëmm Yàlla rek fi ne. Moo tax mu ne murit kooku la. Kon murit piir mooy ku dox jëm ci Yàlla ba xëy àgg ci Yàlla. Moo tax Cheikh Ibrahima ki may seet dafa àgg ci Yàlla tey àggale ci Yàlla, tey àggale ci Yàlla tey.
Baol Média nag maa ngi ñaan suñ borom subhanahu wa taala ku fa lamb daj sa Serigne Touba, ku ko fa romb it romb fa alalu Serigne Touba.